بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne mooy borom daara ji, woote bis bu tedd bi, woote bisub leer, woote bisu barke, woote bisu yërmande. Ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal mu yàgg koo woote, te woote bi mu am ci ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala. Ñi ngi siyaare xale yi fi jàng alquran léegi, ñi mokkal ak ñi leen doon gunge, ñi gunge Yàlla nañu agsi ñoom itam. Alquran ji leer na te it wow na koŋ. Yàlla na leen Yàlla jox barakatal quran wal ulum ci barke Seexul Xaddim. Yàlla guddal seen fani wayjur, ñu yokk leen a sàmm ba ngeen àggale seeni àll wa. Mokkal alquran tegtalut ne dangaa jeexalam jàng, déedéet. Dangaa jàng alquran Baqara ba Naasi, li nga jàng lépp na ay digle moo ci nekk ak i tere ak i tëkku, te xamagoo ko. Bi nga ko mënee tari nag ba dëdd wan ko ginnaaw, tari ko, dëdd wan ko ginnaaw, bind ko, na nga góorgóorlu ba mën koo dëdd wan ko ginnaaw, xam liñ ci digle ak liñ ci tere lépp, nga jëfee ndigal yi te wattandiku tere ya. Loolu mooy njëriñal alquran. Kon ñu ngi siyaare Sëñ Afe te di ko sant te di ko ñaanal. Bëgg a dugg ci waxtaan wi ñu tànn, te mooy as-siraatul mustaqim, yoonu njub. Ki ci bëgg a sóobu, lan mooy yoonu njub sax? Lan mooy yoonu njub? As-siraatul mustaqim mooy lan? Mooy lan? Ki ci bëgg a sóobu nu muy def? Wan melo la war a yor ba mën a sóobu ci siraatul mustaqim? Bu ca sóoboo ba noppi, lu mu koy jural fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira? Siraatul mustaqim mooy yoonu njub, yoon wu la woo xam ne suñ borom ba mu bindee àdduna ba léegi ñaari yoon la fi sàkk, muy siraatul mustaqim ak siraatul jahim. Yoon wi jub wi jëm ci Yàlla ak yoon wi dëng wi jëm sawara. Yoon wu ci nekk it am na ñu ca sóobu.
Te ña ca sóobu buñ taxawut danañ fa àgg, danañ àgg fa yoon wa jëm. Siraatal mustaqim nag, suñ boroom da ko tudd lu bëree bëri ci alxuraan, feeñ na ci tarib xale yi. Ñu ci bëri laaya yu ñu daaneele siraatal mustaqim lay doon, ngir wane ne doomu aadama daa war a teg tànkam ci siraatul mustaqim, mën a am jàmmi àdduna, am jàmmi alaaxira. Su ko wàccee, mënatul am jàmmi àdduna, mënatul am jàmmi alaaxira. Yoon la wax ne lu jafe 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 tegu la, bu jafe tegu la, ndax mooy yoonu suñ borom bi nga xam ne ci dëgg dong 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 ci lay aw, te doo jàdd ndijoor, doo jàdd càmmoñ, ligne continue rek lay doon, amul tourner droite, amul tourner gauche, mooy asiratul mustaqim. Suñ borom nag bi mu ñu santaanee, bi mu ñu digalee ne nañ jaar ci asiratul mustaqim, xamuñu lan mooy siratul mustaqim, moo ñëw rëddal ñu ko, jox ñu ay tegtal, defal ñu ay signalisation bañ mën a àgg fañ jëm. Moo wax ne: wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Yoonu suñ borom bi mooy yoonu suñ borom ne lii mooy sama yoon wu jub bi, lii mooy yoon wu jub bi, bu jafee jaar la, na ngeen ko sóobu te bu leen ko wàcc. Yoon wu jub woowu na mu ne am na ay ñall yu ci soqi koo jëm wàllu ndeyjoor ak ñall yu ci soqi koo féete wàllu càmmooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy firi laaya ji saaba yi daf na leen yoon yu sew yi bàyyi koo ci xàll wi te jëm ndeyjoor ak yu sew yi ci bàyyi ko te jëm càmmooñ moo tudd subul. Subul mooy jamu sabil, mooy ay ñall. Mu ne ñall yooyu nag amu ci wenn ñall woo xam ne seytaane taxaw fa di woote. Ñall bu ci nekk seytaane taxaw na fa. Yow mi jaar ci xàllu mag wi, boo tolloog moom mu won la loola tax a jàdd, baa mu wax la loola tax a jàdd, ba mu xeetal la ci loola tax a jàdd. Boo jàddee ndeyjoor baaxut, soo jàddee càmmoñ baaxut, liñ continuer rek la, muy asiraatul mustaqim. Mu ne nag lii tax ngeen mën a mucc ci yoon woowu yi nag, mën a mucc ci gàllankoor yi ba mën a tegu ci yoon wa, mooy ngeen bañ a jaar ci ñall yi. Su ngeen jaaree ci ñall yi, da ngeen tàqalikoo yéen ci seen bopp, te da ngeen tàqalikoo ak asiraatul mustaqim. Waxoon naa ko fii daaw wala daaw jéeg ne Serigne Touba radiyallahu anhu ba muy firi laaye jooji, ba mu rëddee aw rëdd ni ko yonent bi defee woon, def ci rëdd yu sew yi bàyyi ko ci ndeyjoor ak càmmooñ, wax ne lii mooy xàllu mag wi, man ci laa jaar, wéy naa, du ma taxaw, du ma dëpp, du ma gestoo, dem naa. Koo xam ne may sa wasila, may sa bëgg, sa jëwrin, may sa royukaay, toppal ci sama gannaaw ñu dem. Man naa laa gën a gaaw ab tànk ba raw la, waaye soo taxawut, tayaloo, daccoo, dëppoo, fu ma nekk lu mu yàgg-yàgg da nga ma fa fekk. Soo ma fa fekkee, teraanga ji ma suñ borom jox ma bokk kook yow. Loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon bi mu firi laaya jooju. Bi suñ borom rëddee yow rek yoon wi nag ba wane nag ne lii mooy asiraatul mustaqim, ci la ñëpp war a aw. Iblis nga xam ne mooy noonu doomu aadama, te siraatul mustaqim ci la aadama jaaroon ba doon ki mu doon, ci la Ibrahima jaaroon ba doon ki mu doon, ci la Muusa jaaroon ba doon ki mu doon. Kenn ku ne ci ñoom noon ba nga dajaloon jamono tam ñàkkoon ca jaar, not nga ko, toroxal nga ko, gàcceel nga ko. Iblis mooy liggéey loolu yi, moo ne suñu boroom aadama ak i sëtam ñoo tax nga toroxal ma sama toroxtaana ji, ñoo tax nga def ma ma ne kilifa ak way texee di yépp, moo tax nga rëbb ma, soreel ma sa yërmande, moo tax nga def ma nekk jaam bu war a jëm sawara, te jaamu naa la 80,000 at ak yu topp, te 80,000 at yépp jaamu gu sell la, gu rafet, gu mucc ayib. Waaye keroog ba nga ne ma sujjóotalal aadama, ma gàntal ndigal loolee, ca nga ma tege lii ma dal, ca nga ma wàccee ba ma gën a suufe mboolem way suufe yi, ca nga ma toroxale def ma ma nekk kilifa koy texee de yi. Aadama mi taxoon nga def ma noonu nag, mook ay sëtam ba ba àddunay tukki du ma leen bàyyi, lu ma mën ci yàqal leen dinaa ko def.
Moo tax mu wax ne fa bimaa aghwaytanii la aqudanna lahum siratakal mustaqima. Siratul mustaqim, Iblis nee na danaa ko baare, danaa dox diggante jaam yi ak jaar ci yoon woowu, ba ëllëg fa ma jëm dinaa fa yóbbaale mbooloo mu bari. Waaw, la aqudanna lahum siratal mustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aksarahum shakirina. Dinaa fexe ba yàqal leen, dinaa leen dikke ci kanam pour gàllankoor leen, dinaa leen dikke ginnaaw ngir yàqal leen, dinaa leen dikke ndeyjoor, dikke leen càmmoñ ngir yàqal leen. Waaye waxut kaw nag, boo waxoon kaw moom day jekk doomu aadama, waaye waxut, tuddul kaw. Dinaa leen yàqal ba ñu ëpp ci ñoom, ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Wala tajidu aksarahum shakirina. Li may wax ci cant laa waxoon ne ci loolu ci nga xamee dara jay cant, ni cant amee solo ci doomu aadama. Ndax Iblis ne wut Yàlla dinaa fexe ba duñ julli, mais dana ko dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Kon ñàkk sant musiba la. Bi mu waxee loolu nag, suñ Boroom xamal ko ne ko Iblis dane woon Yàlla ginnaaw jaamu naa la 80,000 at te doo sànk jëfi kenn nga wax, te gàntal nga ma léegi samay jëf, war na maa dem sawara, kon bokkutuma ci ñuy dem aljana, la ma jëfoon ci aw yiw fay ma ko. Suñ Borom ne ko loo bëgg ma fayee la ko? Mu ne ko dama bëgg nga bàyyi ma may dund bañ a faatu. Fa anzirnii ilaa yawmi yub'asuuna, may dund rek ba bisub dekki ba. Suñ Borom ne ko suñ egg ci bisub dekki day fekk dee weesu na, dee weesu na, ndax ñi deewoon ñëpp a ngi dekki, te kiy dund te du faatu mukk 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 mooy kenn, muy suñu Borom subhaanahu wa taala. Mais bu kurul suñu Borom da ngay faatu. Kullu nafsin saa'iqatul mawt, kullu shay'in haalikun illa wajhahu, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram. Kon Yàlla rek fay des. Kon doo fi man, du ma la mën a may loolu. Waaye nag mën naa laa may de, fa innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Mën naa laa bàyyi ngay dund ba waxtul ma'lum, ba fekk doomu aadama ngi am ci kaw suuf rek ngay dund. May naa la kattan itam nga daw, mën a daw ci diggante deret ci doomu aadama ak siddiitam, di dugg ci xelam ak xolam, di jaxase deretam, di fuural xolam, di ko xeetal ci aw ñaawteef ak rey nit ak sàcc ak fen ak njaaloo, àllu banu la nga xirtal leen ci. Iblis am na kattan lu toll noonu, suñu Borom may na ko ko. Ba mu damu nag ne ko nag ñoom ñëpp naa leen yàq. Suñu Borom ne ko nag inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun. Am naa jaam yu sell yoo xam ne ñooy sama dëgg dëgg jaam, ñoo xam ne dama leen defar bañ jekk, waaje leen bañ jekk ba dëër am kattan, loo yàq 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 doo mën ci ñoom dara. Ñooñu fi nga ma leen di baal. Waaye nag yow demal fee nga woote, yow ak képp ko la topp, su ëllëgee yéenay dem sawara. La am la jahannama minka, la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Yow ak képp ko la topp bu ëllëgee ngeen dem sawara. Kon siraatal mustaqim jaar ci lu jafe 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 la, te bokk na ci liy tax nit ki du ci mën a jaar, am na ay sabab. Bokk na ca famille bi nga juddoo, famille bi nga juddoo muy niñ la jure, mën naa jeexital ci yow ba nga am jafe-jafe mën a tegu ci siraatal mustaqim, muy benn sabab. Bokkoon na ca ba tey milieu bi nga dund, bi ngay dund ak ñi ngay jaxasool, loola mën naa jeexital ci yow ba gàllankoor la, ba même soo bëggee tegu ci siraatal mustaqim mu jafe la. Bokk na ca ba tey liy gàllankoor nit ba du ca mën a tegu, lekk lu lekkuwut wala naan lu naanuwut wala wax kàddu gu waxuwut, mu des ci yow doon sa gàllankoor ba doo mën a jaar ci siraatal mustaqim. Jullit li koy mën a dimbali ci mu tegu ci siraatal mustaqim, la ca jiitu mooy ginnaaw ba mu ragalee Yàlla, gëm ko, na nekk ku sàmm sàmm. Inna lazina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ika. Loola mooy añab ña tegu ci siraatal mustaqim ci mujj waxtaan wala waroon a ñëw. Waaye liy gàllankoor nit ki ba tegu ci yoonu njub jafe ko, mën naa bàyyi ko ci ndeyam ak baayam, mën naa bàyyi ko ci la muy lekk, mën naa bàyyi ko ci fam yaroo. Loolu moo tax sayxu tarbiya, loolu mooy liggéeyam. Ndax nit ñi ñetti xaaj lañu. Bi suñ Borom rëddee yoonu ne lii mooy siraatal mustaqim, Sàkk na jaam yoo xam ne dañ caa war a tegu ba faaw te duñ ko wàcc mukk mukk, tarafatal ay ni duñ ko wàcc yoon woo. Sàkk na jaam yoo xam ne duñ ca jaar ba mukk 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 mukk, tarafatal ay ni duñ ko ca jaar. Sàkk na jaam yoo xam ne dañ cay yéeg a ko wàcc, di yéeg a ko wàcc, léeg-léeg ñu tegu ci, léeg-léeg ñu wàcc ko. Ñooña da leen gàllankoor ba mënuñ caa tegu noccu rek, mooy sabab yi ma wax léegi. Léeg-léeg nga bëgg lu baax loolu, am yéene bëgg tegu ci yoon wa, waaye boo koy wàcc doo ko tey. Soo wàccee ba si yàgg, nafsul waa ma jàppaat la, nga dellusiwaat jéem a teguwaat ci yoon wa, waaye balaa ëllëg seytaane soo gàlle nërmee lan la, doo mën a tegu ci yoon wa. Sëriñ Tuubaa ñëw ne ihdi jamiana siratal mustaqim wa bi saxihin kun lana bila saqim. Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nga ñu gindi teg ci siratal mustaqim, mooy yoonu àjjana de. Siratal mustaqim moom mooy yoon wi jëm àjjana, siratal jahim mooy wa jëm sawara. Ñaari yoon yi képp la, ñaari yoon képp la. Sëñ Bay Jaxate rek nee na dëkk bu ci nekk daa am yoon wu ca jëm àjjana ak topp ca jëm sawara ak moye ci jëm. Ñaari barab yi boo ci jëm dalal di sóobu am ngiram. Barab bu waaye sóobum ngiram te taxawut dana ca dem. Yàlla li leen di ndogalam te kenn du dindi ndogalam. Ñaari yoon yooyu képp fi nekk. Yoonu siraatal mustaqim mooy wi jëm àjjana, siraatul jahim mooy yoon wi jëm sawara. Wi jëm àjjana nag, Iblis nee na Yàlla baare naa ko, ferankalaayu naa fi, ku fi jaar ma téq la, ku fi jaar ma téq la nga daanu. Suñ borom ne ko am naa ñoo xam ne mënoo leen dara. Ñooñu mu mënul dara nag, Yàlla na ci Yàlla boole ci barke sëriñ bi. Lii mooy siraatul mustaqim ci tënk. Nga xam ne ñi ca jaar nag, buñ ca jaaree, lan mooy doon seenu pay, lan mooy doon seenu añ? Istiqaamatu day lu jafe-jafe. Sëñ Abdu Xaadir Mbàkke radiyallahu anhu, ku ko xam ku ne daa nga dégg mu koy soññe ci ay waxam. Istiqaama mooy jub, sax ci ak njub. Sëñ Tuubaa nee na ñaan mi ngi ko ñaan su mel ni ko habli istiqaama xinnil malaama, habli istiqaama xinnil malaama. Na nga ma may ma tegu ci siraatal mustaqim, na nga may ak njub gu sax dakk te fegal ñu lépp luy yeddeel, te fegal ñu lépp luy yeddeel. Kon sëriñ bi ñaan na ko lu bari. Suñ borom nee na ñi jaar ci siraatal mustaqim seen pay bu ëllëgee mooy mu ne inna lazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu. Ñi wax ne Yàlla mooy suñu borom, istiqaamatu lu jafe la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom wax na ko ci Hóot, surtout Hóot, ne na ko fastaqim kama umirta wa man taaba maak wala tatxaw inna bimaa ta'maluuna basir. Nga xam ne kon istiqaama lu jafe am la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi laaya jooju wàccee ci moom, tiit na tiitaanga joo xam ne da koy yokk ba jaaw. Moo tax moo ne shayyabatni Huud wa axawaatuha. Nee na suuratu Huud ak mbokkam yi ñoo ma bejaawloo. Ndekete tiitaanga ak njàqare su ko nit ki dëkkee, bejaaw da koy yomb. Te yonent bi mi ngi tiit diggam ak boromam ci laaya yi wàcc di wax ak moom. Mu ne nag bis laaya yu ci wàcc ci suuratu Huud, mu ne Huud ak i mbokkam mel ne suuratul Qaaf ak suuratul Waaqiat ak ñi mel na ñoom. Yonent bi ne saar yooyu ñoo ma bejaawloo. Boo ko jàngee gis lam ca wax ak lam ci diggee ak lam ci digle ak lam ca tëkkoo, da nga tiit, sa xel dootu dal. Suñu borom ne yonent bi fastaqim, na nga jub, kama umirta, comme ni ma la ko digale, jubal comme ni ma la ko jib digale. Wa man taaba maak, ak ñi gëm Yàlla, ñi tuub ànd ak yow, yéen ñëpp, ak képp ku dib jullit, li ma leen sant mooy nañu jub kocc ànd ak yow ci yoon yi nga nekk. Mooy tax bu ëllëgee foo wàcc ñu wàcc fa, foo teew ñu teew fa. Suñu borom ne ñi wax ne Yàlla, inna lazina qaalu rabbuna Allahu summa istaqaamu, ñu gëm Yàlla, ragal ko, wax ne Yàlla mooy seen borom, ba noppi ne ñu def ca boole ca jub te ko ci siraatal mustaqim, ne nocc ci yoon wa te mosuñu ko wàcc benn yoon, te duñ jeng jëm ndeyjoor, duñ jeng jëm càmmoñ, dañ ne nocc ca yoon wa ba dee fekk leen ci. Mu ne ñooñu la Yàlla wax ne am na lu ma leen dig. Li ma leen dig mooy lan? Tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu alaa taxaafu wala tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'aduuna nahnu awliyaakum fil hayaati dunya wa fil aaxira. Ña jaar ci yoon woowa, Yàlla nee na leen na ngeen seen xel dal, bu leen tiit, bu leen tiit ci àdduna ji ngeen nekk di ko waajal woon ginnaaw, bu leen tiit. Nee na waxtu nekk ci sukkuraat bañ leen di waaj a doggali, Yàlla da yebal ba 70,000 malaayika ci malaayika yërmande yi, ñu wàcc ñëw wër la, ñii peeg la, ñii tiim la, ànd ak xet gu neex ak leer gu màgg a màgg a màgg gu rëy, naan la bégal, bul tiit fa nga jëm, bul jàq ci fi ngay wan ginnaaw, Fa nga jëm ñoo fay ànd ak yow, waajal nañ ko ba mu jekk. Fii nga bàyyi ginnaaw ñoo la fay wuutu, dara du fi sikk sa ginnaaw. Bul tiit, bul jàq, ndax na awliyaakum fil hayaati dunya wa fil aaxira. Kon ñin seen tegoon siraatal mustaqim, seenu pay ëllëg mooy loolu yi. Buñ dee ba woppi ndee jàpp leen, ruu ak jëmm war a tàqalikoo, te seen tàqalikoo doon lu mat di xalaat, doon lu mat a bàyyi xel, te luy ñëw la te du jaas bu mukk, ak nu mu la mën a dikkee nag yaa xam, waaye dana ñëw. Bu boobaa malaaka yërmande yi ñooy teew ci sa wet, sa ndey ak sa baay, say soxna ak say njaboot ñi toog ci sa wet. Bi malaakal mawtu ñëwee di jël gisuñu ko, danañ ko xam ne yow sonn nga rek. Sëñ Afia koy wax léegi, wa xiila man raaq, wa xiila man raaq. Ana docteur ba, ana mocckat ba, ana sëriñ ba, ana comprimé, ana saafara sa, du jëriñ dara, du jëriñ dara. Ndax tey bisub dee la, bisub dee du bisub dund, bisub dee du bisub wér, bisub dee du bisub faju. Woppi ndee moom dee dongay garabam. Bu boobaa nag ki nekkoon ci siraatal mustaqim, 70,000 malaayika yërmande yi ñooy wàcc wër ko, di wax ak moom, mu leen di tontu. Te sa mbokk yi teew ci jitaay bi gisuñu, dégguñu, te yow yaa ngi wax ak ñoom, di tontante ak ñoom. Ñu naan la bul tiit, na sa xel dal. Malakal mawti tàmbalee xëcc ruu gi di rocc, muy wa naasiaati xarqan wa naasitaati nastan, di ci Alxuraan di wax. Ñii bu ñuy not si ruu dañ koy def xarqan, mi ñi dañ koy noccil nastan. Buñ noccee ruu gi, malakal mawti bu ko roccee jox ko malaka ñu raxas ko ci sarbet àjjana yi, sarbet yu nooy, yu rafet, yu neqet, laxas ko ci di yéega moom jëm kaw asamaan, wuti aras. 70,000 malaaka yi escorté ruu gi, dar ko di sabal sabal yu magg a magg a magg a magg a magg. Asamaan suñu romb, malaaka yi fa nekk yéemu ne jëmm ji mooy kan? Pàkki suuf ni mu naqaree mucce, pàkki suuf ni mu naqaree rawe, kii fu mu jaar ba mucc ak fu mu jaar ba raw, mooy kan? Ñu ne kii mooy diw doomi diw ak diw, wala kii mooy taalibeeb seen diw. Boo eggee aras fekk malaaka yépp di ko teeru. Suñ borom xooj ko ca dexu yërmandeem googee, ruuga génnaat ca dex ga, àndaat ak leer ak kattan gu mat sëkk. Soog a dellusiwaat, bu ñu ko dugalee ci jëmm ci biir bàmmeel, mu nekk koo xam ne bu ko malakal Munkar ak Nakiir laaj ci biir bàmmeel, tontale da koy yomb. Ndax ba ñu noccee ruu gi yóbbu ko ba aras, ñu dugal ko ca dex googee, fa la ko suñu borom sole ay leer ak i xeeti xam-xam yoo xam ne ak i teraanga yoo xam ne bu dellusiwaatee ci ruu gi, bu ñu koy laaj li ñu koy laaj day yomb ci moom lool. Lu mat di bàyyi xel la. Ki nekk ci safaan ba nag, ruu moom ma nga jëm ci illiyin. Kon bis bu mat di bàyyi xel la. Siraatal mustaqim nag tego ca képp mooy maye loolu yi. Sëñ Afia xam naa bëgg nit ñi gindeeku na ma Yàlla yëkkal ak ci ñi nga xam ne gindikooguñ ne lii ñuy wax am na fi ñoo toog xam nañ ko. Am na ñoo xam ne ñii bëgg nañ ko loolu waaye xamuñu ko woon te dañ fi dolli koo. Am na ñoo xam ne xamoon nañ ko wa fàtte woon nañ, dañ fi fàttali ko. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko woon, xamuñu ko woon, waaye tey dañ fi yeewoo ba bu ñu fi jógee def ko muy seen yitte, ñu fas ko yéenee bëgg, fas ko yéenee sàkku. Ñu ngi tënk kàddu yi foofu di soññaatam way juri xale yi ak bokki jullit yëpp ci liggéey bii nga xam ne ci la Sëñ Afia nekk, ñu di ko ci jàppale. Ñun ñëpp ci war a jàpp. Daara dajal ay doomi jullit di leen jàngal, li ngay jox sëriñ bi dug pay, dug pay, dug pay, matu ko, matu ko. Ndax wenn araf alquran kenn amut ak payam. Ñëpp ñoo xam ne dañu Yàlla di may wërsëg war nañ ci dugal seen loxo. Ni Yàlla may xam-xam war nañ ci dugal seen loxo. Yàlla may doole yaram, doole jëmm ñu mën a liggéey, nañ ci dugal seen loxo. Yàlla may xel yu rafet ak xalaat yu rafet, nañ ci dugal seen loxo ci liggéey bi. Lépp lu ci waay def nag, defaloo ko Sëñ Afia, déedéet, defaloo ko de. Man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax koo ko defal sa bopp. Wa man asaa fa alayha, ku def lu ñaaw koo ko def sa bopp. Wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu jazaa'al awfaa. Lu waay def ci lu baax, sa jëf la, ci yow lay dellusiwaat. Kon nag na ñëpp dugal seen loxo ci daara ji. Ñi yor wërsëg, ñi yor xam-xam, ñi yor doole jëmm juñ ci mën a def, na ñëpp jàppale ko ci daara ji. Te lu ci waaye def na ko xeeb. Weer wi ñu nekk nag, weeru yërmande, weeru barke la, weeru parafito la. Gis naa ñi yore appareil yi portable yi la ñaan tey bonus daa am 100 pour 500, boo jëndee 100 am 500.
Xam nga ay nax la yu feeñagul de, nax yu nëbbutu. Waaye kiy commerce naan la jox ma 100, ma jox la 500. Xam nga nax yu nëbbu la de, demeewut noonu de. Damay commerce, ubbi sama bitig di jaay, soo ñëwee boo jëndee 100, ma may la 500. Weer wi nag mooy weeru promotion wi. Jullit moom weer yëpp promotion la ci moom, ndax masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ki joxe alalam ci yoonu Yàlla mi ngi mel na nga jël wenn pepp dugub, benn pepp dugub ji ko, mu sax def juróom-ñaari gattax, gattax bu nekk def aw gub, gub bu nekk def 100 pepp, muy 700 pepp, te wenn pepp nga jiwoon. Mu ne kiy joxe àll ci yoonu Yàlla noonu la mel. Te loolu doonul ci weeru koor dong, bis yëpp la, weer yëpp la. Ku joxe sa alal ci yoonu Yàlla, bu la Yàlla fay noonu la lay fayee. Boo defee benn mu fay la 700, te dana ko ful lu ëpp loolu, dana ko ful nu mu ko soobee. Te aw yiw dara matu cee xeeb, wenn yiw lu mu tuut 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 nit texe na ca, bul ko xeeb. Bakkaar wenn matu cee xeeb, lu bakkaar tuut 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 yóbbu na nit sawara. Bul xeeb bakkaar mukk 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 ba tax nga def ko. Bul xeeb aw yiw ba na jërta def. Ñu ngi jéggulu ñëpp, tey balu ak ñëpp, tey tuubal suñu Borom subhaanahu wa taala, te di ko jéggulu ci lépp luñ ci wax te dëppawut ak ngërëmam wala muy njuumte, ñu ngi ko koy tuubal bu wér te di ko ko jéggulu. Ñu ngi balu ak mboolem ñi teew te di ñu dégg, ñu ngi leen di jéggulu ci lépp lu ngeen fi dégg te neexu leen te dëppawut ak ngërëmal suñu Borom yi, ñu ngi koy tuub te di ko jéggulu. Bu dëppoo ngërëmal suñu Borom nag, moom lañ ci doon sàkku. Suñu afa, Yàlla na taxawaay bi yàgg, Yàlla na Yàlla gërëm liggéey bi, xale yi fi jàng, Yàlla leen Yàlla barkeel, guddal seeni fan te wéral seeni cër. Benn xale, Sëriñ Tuubaa waxoon na ne bisim ko yóbbu ci daara ji, sëriñ bi jàngal ko bismillaahi rahmaani rahiim, muy basmala rek, Yàlla jégal na xale bi, jégal ñaari waajuram, jégal sëriñ bi koy jàngal. Kon loolu kenn amul rek payam. Kon waajur yi, xale yi nañ gën a jàppar ci daara yi. Jàmbur yi si fi seen doom nekkutam te ñu nekk ay jullit, nañ jàpp ci daara yi. Dëkkandoo yi dëkk ci Kër Massar, muy chef de quartier yi, muy chef de village yi, muy délégué yi, muy politique kat yi, ñi te doon ay jullit, te doon ay jullit, nañ ñëw sàkku fii ngërëmal Yàlla. Daara jaa ngi tudd Matlabul Anwaar, fu ñuy sàkkoo leeruk suñu Boroom. Lu fi waay def suñu Boroom gërëm ko, lu fi waay def suñu Boroom nangu ko, lu fi saay waay def suñu Boroom ful ko. Kaay leen ngeen góorgóorlu sàkku si ngërëmal Yàlla. Waaye bàyyee bàyyee bàyyi ba dee jot nga rabbi lawlaa axartani ilaa ajalin qariibin fa asaddaqa wa akun mina saalihiina, dara jaru ko. Dee ñëw nga Yàlla ba ma muñee laatoon tuuti, su ma wéroon ba joyaat wér. Bu dee xasee ñëw, dee rek mooy garabam. Bëri na tey jikko tëdd ci hôpital ba bàyyi ay milliards, ba ndikoon jël sa milliards yi joxe ko ci daara ji te wér, mu joxe ko. Bëri na tey ku tëdd ci hôpital ne lacc laccaaral mënut jóg, bu nekkoon joxeel nangay million te wér, mu joxe ko. Kon alal du faj dee, alal des ciy faggu ëllëg, mais du teree dee, du teree wopp. Borom milliards yaa ngi tëdd wopp, borom milliards yaa ngi dee, kon du tee dee. Waaye nag mën naa tee dem sawara moom, mën naa tax a dem sawara it nag. Nañ ko jëfandikoo ci fegoo ko sawara ak sàkkoo ko aljana, te bañ koo sàkkoo àdduna, ndax àdduna day jeex saxut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Gannaaw nuyoo bi ak siyaare bi, kàddu yi ñuy yëkkati nag kàddu cant la yu jógee ci mbokk yu tedd ka ca jiitu ci bopp ba, mën nañ koo wax, ndax lii ñuy def mooy bëggug Sëriñ Tuubaa, te lii bëggug Sëriñ Tuubaa mooy bëggug Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te bëggug Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bëggug sunu Borom tabaaraka wa taala. Kon ki nga xam ne jataay bu ñu tànt ci yoonu murit am na ca wàll, muy Sëriñ Sidi Muxtaar, ñu ngi ko ñaanoon suñu Borom tabaaraka wa taala guddal aw fanam, yokk ko wér, ba lim yéenee liggéeyal islam lépp suñu Borom tabaaraka wa taala may ko kàttan. Ndax jataay bi jataayam la, ndax jataayu Sëriñ Tuubaa mooy jataayu alxuraan, mooy jataayu diine. Kon nag jataay bi Sëriñ Sidi Muxtaar kenn jiitu ko ci. Te it xam nañ bëgg-bëggam ci daara yi, xam nañ ab taxawaayam it ci daara yi. Kon jataay bi jataayam la. Kon nuyoo bi ak cant gi ci moom la jiitu. Waaye ñu tegaat ci nag ki nga xam ne Cheikh Mahamadul Fadilu Bousso, moom Sëriñ Cerno, moom sëñ Cerno Acc, nga xam ne mooy kilifa ak sëñ Afi mi. Te it nag muy xamal waxtu wu nekk di ak mbégteem ak fonk gu mu fonk Sëriñ Afiya, ak tegu gi nga xam ne tegu na ko ci aw yoon, te it lépp muy jugu ci ak jaamu Yàlla. Te it nag jaamu Yàlla, jàngale alxuraan, def ci ñoom alxuraan, lu ko gën a kawe amul. Ndax ñiy jàngale alxuraan ñooy ñooñ Yàlla.
Ahlullahi ahlu quran. Kon nag ñoom seenu cant kenn Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala rek moo ko am. Kon dañ ciy jaarale ay kàddu yoo xam ne wane nag mbégtem mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak Sëriñ Afe ci fànn gu nekk. Fànn gu nekk nag su ma ko tuddee rek tënk na wax ci famille bu mu bokk rek nam ci bokkee kàddu yooyu yëpp. Ñi ngi sant Sëriñ Afe bu baax, ndax taxawaay bi muy taxaw kat bégal na askan wi yëpp, te it jàppale na askan wi yëpp. Ndax jàpp xale boo xam ne gone gu tuuti la, xamagu dara, nga di ko jàngal, di ko yar, ndax jàngale rek day am, nga def ci xale bi xam-xam. Waaye nag am na leneen lu ëppaat solo sax bu xam-xam boobu jàllee bu nopp, muy yar ak teggin. Xale yi ñu jàngale yëpp, ñi nga xam si ne ñëpp ko kenn ku nekk doon nga fi tari, boo ko xoolee yar bi ak teggin yi ak worma ji muy joxe rek, booba beneen njariñ la. Kon Sëriñ Afe, yéen mbokk yi fi teew yëpp, ñi ngi leen di seedeel na leen kat mbokk yëpp gërëm nañ ko, sant nañ ko bu baax. Di ko ñaanal suñu Borom tabaaraka wa taala may ko kattan, may ko wér, ba lépp li nga xam ne yéene na ko ci alxuraan ji, suñu Borom tabaaraka wa taala man ko may mu àggale ko. Waaye su ma tuddee Sëriñ Fallou Bousso moom sëñ Thierno Acco, dafay xaw a mel ne ndigal lay da daal di delluwaat ci Sëriñ Thierno Astawaalo mi nga xam ne tey jii moo nekk ci bopp Mbusoo bi. Ndax mbir mu nekkee da nga ko jaaree ci buntu ba, ndax kat Sëriñ Afe, Sëriñ Fallou mooy buntam ci Mbusoo bi gépp. Kon bu ñu fi jaaralee nu yóbbu ci moom, mu jaar ci Sëriñ Thierno, mën naa wàcc si ba ci mboolem ko sant Bousso, wala nga sant Kebe, wala nga sant Mbàkke, wala noo mën a sant, wala ngay xarit, wala ngay soppi, wala ngay dëkkandoo, cant gi lépp agsi na ci yow. Kon daal na ngeen seede ne Sëriñ Afe ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaye nag Sëriñ Afe Ñang mii tamit ci ak kàddu tamit na ko ñëpp ñaanal sunu Borom tabaaraka wa taala may ko ak wér. Te it wax dëgg Yàlla suñu xarit la, suñu wëlëre la, te lu yàgg lool yoo xam ne ñu ngi koy ànd, te it diiru ñu xam ko ba nëga ni ci diine lañ ko xam, diiru ñu xam ko ba nëga ni ci jàngale lañ ko xam. Waaye yaakaar naa loolu tamit du nekk luy war a jaaxal kenn, ndax ko xam diggante Sëriñ Mouhamadou Mamoun Ñang wala sëriñ ak Sëriñ Afe Ñang, da nga xam ne ñooña ku jàng ci jàll jël ci ñoom ay jikko, da nga xam ne lii warta mën a nekk lu jaaxal kenn. Lañ cay def rek mooy ñaanal la barab bee nga nekk ca Poroxaan, Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala dolli la ak wér, te yéen nga bañ a fàtte mbooloo mi, ndax barab boobu nga nekk kat ñaan goo fa ñaan rafet nañ ci njort bu baax a baax, ndax xam nañ liggéey ba nga fay def, xam nañ taxawaay ba nga fay def, waaye xam nañ tamit lu dul daara jooju, mbokk gi ak daara ji nga xam si ne mooy Matlabul Anwar, nga xam ne man mën na maa wax ne ci membre de fondateur yi nga bokk, di ci jàpp guddi ak bëccëg, ci xalaat ak ci lépp, te waxtu wu nekk jamono ji xat na ngay jàpp si it yëpp di ñëw. Waaye nag na nga xam ne li ngay def Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala de am nag fay, te man xamel saalihan fa li nafsihi, waaye wa man asa ku ko xool rek da nga xam ne sant suñu Borom tabaaraka wa taala tey jëf aw yiw moo gën lu nekk. Kon nag ñi ngi lay sant bu baax, di dolle nag di santaat Sëñ Afe, na ko ñëpp ñaanal, te ni ko Cheikh Mahamadul Fadil mi waxee léegi ci ñu jàpp ci daara ji, képp koo xam ne am nga xalaat wala am nga doxalin, ndax ànd moom fokk nga am xalaat wala nga am alal wala nga am pexe moo xam si ne daara ji kenn ku nekk am na noo ca mën a jàppee. Nañ ca mën a jàppee nag nañ ko mën a def. Bu kenn wax ne sama doom nekku fi wala nangam nangam, lu ci waay defit na nga ko def te xam ne diine rek kay tax, te alxuraan mooy xam-xam bi nga xam si ne mooy jiitu ci lépp. Ku xas nekk sëb dënn, Yàlla subhaanahu tabaaraka wa taala mën na laa dimbali ci lu bare bare bare. Kaddu yi kon niñ ko Sëñ Afi waxee woon léegi dafa xat, te it jamono ji temps bi moo gàtt, te ñi war a jël kaddu bare nañ. Waaye Sëñ Afe, na nga seere ne mbokk yëpp sant nañ la baax, gërëm nañ la. Sant nag gërëm mooy lépp, te it ñi la sant ni la gërëm, xañ ñun suñ jëmm yi sax tuuti nañ, waaye am na ci kilifa yi si suñ kilifa yoo xam ne ñooñu bu ñu la santee rek mel na ne cant ak àgg na. Ñi ngi nuyu bu baax tamit soxna May Bousso bi nga xam si ne jataayu Sëñ Aliou si tey jii ak Sëriñ Seexuna Bousso mi nga xam si moom Sëriñ Omar ñi mu fay jot a gis, nga xam ne bu ñu nuyoo soxna May ak Sëriñ Seexuna mel na ne nuyuwaale nañ ñi ci des ñi fi nekk ñëpp. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru dahwa an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq ci weer bu tedd bi, di ñaan buur bi subhanahu wa taala Yàlla nañu Yàlla boole jéggal te nangul ñu sunu jaamu Yàlla, te yëkkati kaddu yi ci turu imaamu waa Alaji Paate yépp nga xam ne ñoo def seen ànda ñu tudde ko Jamaatul Muhtadin. Ñu jiital ci ki nga xam ne moom moo ci gën a tuuti, mooy Imaam Umar Dem bi wax ak yéen. Kon kaddu bi ci wàllu nuyoo bi ci mbooloo mi, damay yëkkati sama nuyoo bi moo jox ko Serigne Afia Bousso, Mu jotal ma ko mboolem ñi fi teew yépp, te di leen ñaanal képp koo xam ne kii ñëw nga fi, yal na la Yàlla delloo ci jàmm. Képp ku fi indi woon aaju, yal na ko Yàlla saafara, te am nañ ci yaakaar, ndaxte ci weer bu tedd lañu ko defee. Ñu tànn ko itam ci weer yi, ci diggu fan yi nga xam ne fan yi yërmande la, fan yi jéggal la. Kon am nañu yaakaar ne bu ñu fi dajee te Yàlla tax, Yàlla dinañu jéggal, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, nun waa Alaji Paate, kontante bi ñu am ci moom, pour ñu war a koo wax ci 5 minute dana xaw a tuuti lool. Waaye nag loo xam ne yaa ko ñëpp a ko bokk, dangay mos tuuti rek, jox sa kenn, jox sa moroomu mos. Mais sëñ Afia Bousso, maa ngi leen di seedal ni moom def na li ko waroon, li ko waroon, ndax bi mu fi ñëwee, képp ku fi kilifa fexe na ba ñëw sa kër, toog ak yow, xamal la ne ñëw naa. Kon kooku def na li ko war. Li ci des, nun ñi mu fekki si noonu itam, nun ñoo des ñu jéem a def li ñu war ci, comme ni ko mbokk yi jaar fii waxee. Kenn ku ne loo ci mën ci daara bi, lu koy suqali, nga jéem cee ta jàpp, ndaxte kat sëñ bi, bi mu ñëwee ne bugul, dafa wone boppam, te li mu fi indi, wax dëgg Yàlla, lu am njëriñ kese lañu ci gis. Bu ñu nit ñëwee samp dara Alquran di jàngale, boole ci muy indi ay fajkat ñu lay faj te doo fay dara, kooku ñun ñu mënuñu ko fay, Yàlla moo ko mën a fay, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. E alhamdulillah rabbil alamin, mboolem imaam yi yépp ñu ngi koy nuyu nag, di ko ñaanal, di ñaan yal na Yàlla sukkali daara ji, de xamal mbooloo mi itam fii ñu toog nii, néegu Yàlla moo fi nekk. Suñu sañoon balaa déwén ay sóoróor taxaw fii. Lépp lu ci waaye mën nag na ko ci def. Néegu Yàlla moo nekk fii ñu toog, te bëgg nañu ñu def ko juma walla lu mu man ñu def ko ko, mboolem julli ji di fi daje, di fi jaamu seen boroom. Nañu xam loolu, kenn ku ne loo ci man na nga ko ci def. Loo xam koo xam ne boo ko waxee dana ci mun, dana ci def ndimbal, na nga ko jottal mu ñëw ñu defar néegu Yàlla bii ñu toog fii. Ñu ngi leen di yëgal loolu, di ñaan buur bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla jéggal sunuy rëcc rëcc. Wax dëgg Yàlla, li ma yeboon pour wax ko yëpp du xej ci waxtu bi, waaye nag ñu xam na ne ci nga bokk doy na sëkk. Ñu wane ne yaa moom nag nga jël lépp itam bokku ci. Xam nañu ne tey ñaari mbir bu la teree wax doo wax. Lañu fi waroon wax yëpp wax nañu ko. Bu la teree wax doo wax. Bu ma waxee it duñu dégg. Bu la teree wax doo wax. Waxal rek. Boo waxee dana du ñàkk moos ku jëriñu. Wax bu jubee rek dana am koo xam ne kii dana ci jëriñu. Waxal te de booy wax itam na Yàlla tax. Fa man kaana fal yumin wa man kaana fal yakfur. Yow bul faale ci loolu dara. Waxal te Yàlla tax. Boo waxee te Yàlla tax, ku déglu dana ci am njëriñ. Ku la ci mere itam, fekk yow Yàlla rek moo tax nga wax. Lii ñuy wax nag ci sunu biir xol lañu ko tibbee, te am mbégte lool ci sëñ Afia Bousso. Ñu ngi ñaanal Yàlla, ñu ngi ñaan buur bi subhanahu wa taala, yal na ko Yàlla suqil daara bi, bi mu nekk ay daari daara daara. Yal nañu Yàlla may ñu teewe fi ay déwéni déwéni déwén. Yàlla nañu Yàlla jéggal sunuy rëcc rëcc, te Yàlla dimbali ñu itam lépp lu ñu bëgg ci lislaam bi, Yàlla defal nu ko. Sénégal ren ndam bi mu am ci àddina bi, yal na ko Yàlla yokk, yal na ko Yàlla yokk. Ndax mboolem ñi nga xam ne réewu àddina yépp, waxuma la Sénégal rek wala réewu nit yi ñuul rek, àddina bi yépp fu ñu daje, même ca réewu naar ya nga xam ne ñoom ñooy tiitaroo ne fa la Alquran bi wàcc, sunu ay doom jële fa ndam indi ko fii, loolu doy na ndam ci Sénégal. Loolu siggil na bépp mag boo xam ne bii sampoon nga daara fii ci Sénégal. Seen ñaan nangu na, yal na ko Yàlla nangu. Du ma lim daara yi, bari na, bu ma limee benn bay benn dañuy wax ne limuma benn, waaye lii ndamu daara yépp la, ndamu daara yépp la, du ki ko jàngal rek. Yal na loolu yaatu, yal na ko Yàlla may sëñ Afia Bousso it yooyu génn ci daaram bi. Te xam naa ni bu ñu demoon mun na am dana am lu ñu indi. Loo gis nag programme la, nañ ko ci boole. Yal na Yàlla jéggal ñëpp. Maa ngi jéggal ñëpp. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mina sheytaani rajim. Assalaamu aleykum mbooloo mi tedd bi. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam Ak santam, muy góor ñi, muy jigéen ñi. Di am kontante nag tey pour mën a wax li ñu xam ak li ñu dund nekk ak sëñ Afia Bousso, ngi nii di suñu wasila, di suñu lépp. Damay gërëm d'abord kilifa yi nga xamante ne ñëw nañ fi muy ay invité, di gërëm aussi parents d'élèves yi nga xam ne ñooy waajuru tout tànk yi, parce que dégg naa fi ay gox yu bare fu ñu jóge te bokkul. Donc ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant ci déplacement boobu ñu def. Ça prouve encore nettement que fi ñu dénk seen doom, am nañ ci yëg-yëg, am nañ ci considération. Dans un premier temps, damay commencer pour gërëm encadrement sëñ Afia Bousso, parce que ñun ak ñoom ñoo nekk fii, ñu nekk ci quartier bi fii. Daanaka bu amee lu ñuy ump lu bare aussi, du ñu ump ndax du ñu rëcc. Ñu gis xale yi ni ñu leen di tàggate fii, ni ñu leen di téye fii. Nekkuñu ci biir de, waaye ci biti lañu nekk, waaye xam nañu lu bare. Man sama bopp may na ma encadrement bi ñuy entraîner xale yi fii ci seen benn promenade rek, loolu mucc na ayib, ndax ñun enseignement la ñuy def, xam nañ li ci nekk. Ma di ko rafetlu bés bu nekk, di ñaan Yàlla encadrement boobu ak enseignants yi ci nekk yi, Yàlla na Yàlla defal tawféex. Di wax na ci turu délégué de quartier commune bi yëpp, rax ci dolli commune 25, 26 ak 27 bi nga xamante ne seen délégué de quartier ñu ngi fi. Dégg naa fi léegi turu Dame Sey, c'est vrai, mooy suñu coordinateur ñun ñëpp. Donc damay ñëw encore ci sëñ Afia Bousso, ndax ñun occasion la ñu am pour wax li ñu xam ci moom ak li ñu dund ak moom. Ndax dafa mel ni pour ñun Yàlla moo ñu ko indil fii. D'abord sur le plan sécuritaire, indil nañu fi sécurité. Sécurité mooy lan? Mooy lampe. Lampe yi nga gis bu tàkkee guddi, quartier bi yëpp, macha Allah, day mel ni ay poto fi nekk, te amuñu ko woon. Jooy nañ ko fu nekk ci commune bi, mënuñ ci dara. Ñu ne état koy def nangam nangam, mu ñëw lijjanti ay pexe boppam ba defar ñu fi lampe. 7 heures boo ko taalee fii, macha Allah. Ba tax na coono bi ñu amoon ci samba sulabaar yi nga xamante ne gàtt boo teg ñu sàcc ko ak yeneen ak yeneen ak agression yi, yooyu yëpp daanaka kenn dëggatu ko fi. Rax ci dolli encore, sëñ Omar Dem wax na ko léegi, consultation gratuite du lu yomb, matériel la boo déplacé ak personnel. Te remarqué deux éditions yi fi am yëpp, macha Allah, c'est différentes spécialités ñoo fi ñëw, gynéco, dentiste ak yeneen ak yeneen ak yeneen, te barewul. Donc li ñu mën a wax daal mooy quartier bi daal ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal aussi. Imam Dem fi mu wàccee foofu laay commencé, nañ ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér, te lépp lu mu mënoon ren di ko def ci gox bii ak tund bi, Yàlla na ko Yàlla yokk mu ful, mu gën a mën lu ko ëpp. Lu ñu war a mën a wax nag bare na sax, mais dañ koy xaw a tënk rek, ndax comme ni nga waxee léegi, ñuy wax bare na. En tout cas quartier bi daal, ci sama tur, ñun te 26 bii ñu nekk, ñun ñëpp kontaan nañ ci moom. Ñeneen it aussi wasaalika na ko noonu, mais man bi ma dëkk xam ko, dund ko, te ñu koy wax may dégg, ci foofu laay waxee. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Ñu ngi gërëm parents yi yëpp, di sant invité yi fi ñëw yëpp. Mënuñu tudd kenn, mais rax ci dolli nag parents d'élèves yi nga xamante ne ñooy waajuru tout tànk yi, man am na fu ma leen teg. Kon Yàlla leen Yàlla jàppale. Sëñ Afia Bousso, ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na Yàlla la tawfeex li nga nekkoon bu ko teg. Dem nañ ci ba ñun julli sax dañoo amoon problème, amuñu fu ñu jullee. Yàlla indil ñu ko fii. Ba mu ñëwee fii ne cëpp ñëw, kër gu ne dugg na fa, ñu rafetlu ko. Bu it jotee jaaxleetuñu, bu tabaski jotee ak yeneen ak yeneen, ba ci naafile bii ñu nekk nii, macha Allah, kenn dematul fenn, fii lañu ko defaree. Kon nag loolu dañ ci sant Yàlla, di ko ci sant. Wax ji mënut a kii ndax lu bari mën nañ ko wax, waaye comme ni nga waxee léegi, dañ koy tënk fii rek. Daanaka ku wax rek benn wax bi ngay wax. Yal na Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla defal sutura. Mbooloo mi fi ñëw aussi, yal na Yàlla delloo ci jàmm, bàyyi ñu ci jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallam. Hamdan li rabbi ghafiri dhanbi lana qabili tawbina li lutfihi bina. Thumma salatan ma salamin mustadim ala alwasil safi'ina alkarim Muhammadin wal ali wassahaba ma xufita dhanbu li di inaba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fii teew yépp, di jiital ci nuyoo bi kilifa daara ji muy Sëriñ Afiya. Yàlla na ko suñ boroom gën a dëgëral te gën koo dimbali te gën koo taxaw ba liggéey bii mu koy liggéeyal ndam yi di gën a yokk tey ànd ak barke ak ngërëm. Di nuyu mboolem yi nga xam ne ñooy xale yi nga xam ne ñoo moom bis bii tey, ak waajuri xale yi nga xam ne ñoom ñoo fi indi seeni doom, ak mbooleem mbokki dëkkandoo yépp. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di sunuy maam, di sunuy nijaay, di sunuy baay, ak sunuy mag ak sunuy rakk ñépp. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk ci gox bi, jiital ci kilifa yi diine muy imaam yi ak kilifa yi àddina muy chef de quartier yi ak ñi àndal ñépp. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñépp, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru koor, di weeru wu barkeel, weer woo xam ne suñ boroom jagleel na ko ay ngëneel yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci itam ay ngëneel yu bari, ba wax ne weer la woo xam ne bu teroo dañuy tijji bunti aljana, tëj bunti safara, jéng seytaane, am kàddu gi woote ne yow mi sàkku aw yiw ñëwal, yow mi sàkku aw ay nag bay boo nga dellu fa nga jóg, ndax weer wi du weeru ay. Sëriñ Tuubaa itam fonkoon ko lool ba di ko tagg ay xasida yu baree bari yoo xam ne da ko ciy tagg. Bokk na ci yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ak yaa mutam bu day fekk yaasal busaaraati. Bari na lool ay xasida yoo xam ne faasal lazina xaafasu ala siyaam yépp rek yu baree bari la daal yoo xam ne mënees koo wàññi, mënees koo lim. Kon muy weeru tedd, di weeru yërmaande ak njëggal ak ngërëm. Kon nag bu fekkee ne dañoo woote jataayub alquran ci biir weeru alquran, kon loolu day mel ne li ñu wax naan delloo nañ buum gi ca boy boy ga. Kon def na lu ñu war a def. Kan moo ko woote itam? Ñu ne Sëriñ Afiya Buso. Kenn ku ne xam fi mu bokk muy Mbusoobe, lan mooy seen taxawaay ci diine, lan mooy seen taxawaay ci lislaam, rawate ci réew mi, jàng ak jàngale ak yar. Kon day mel ne kon yi war a daje yépp ci jataay bi dafa daje. Kon nag jataay la boo xam ne jataay bu ñu yaakaare ngërëm la, jataay bu ñu yaakaare barke la. Yàlla nañ ko suñu Borom defal. Li ñuy wax nag lu bari, dañuy soññ suñu bopp, soññ waajur yi ak mbokki jullit yépp, ndax alxuraan jullit ñépp a ko bokk. Kenn ku ne jaadoon na ci yow nga samp daara di jàngale, wala ngay yor sa njaboot di leen jàngal, ndax suñ Borom moo ko santaane, ñu war di ko jàng. Bu fekkoon ne ñun ñëpp dañoo maase, kenn yorul daara, su boobaa ñëppay am bakkaar. Kon xeet béppay am bakkaar. Waaye nag su fekkee ne am na ñeneen ñu taxaw nag yor ay daara di jàngale, ñooñee di jàngale ñoo teggil bàkkaar ba ña jàngalewut. Kon nañ xam ñi nga xam ne ñooy seen daara yi, ñu mel ne Sëñ Afiya ak ñu mel ni ñoom, lan lañ gàddul xeet yi. Am na bàkkaar bu mag bu waroon tege ci kaw ñëpp, ñoom ñoo teggi bàkkaar boobu ci kaw ñëpp. Kon nag kenn ku ne war ngaa xam ne am nga loo war ci ñoom. Tàmbalee ko ci ki nga xam ne doom dafa ne ci daara yi, na xam ne kat la Sëñ Afiya di def ci sa doom di ñetti anam yoo xam ne benn bu ci nekk doy na sëkk ab liggéey, ndax jàngal ko alxuraan doy na sëkk liggéey, yar ko ba mu xam boppam, xam ni muy jaxasoo nit ñi, doy na sëkk ab liggéey. Waaye yor ko itam ba du dem fu mu warta dem, di ko dundal, di ko toppatoo, loolu ba tey beneen liggéey la. Te benn bu ci nekk rek doy na sëkk métier. Kon nag ki la boole ñett yooyu yëpp, yow da nga xam ne yow mënoo koo fay. Loo ko doon mën a joxe, Xam ne du ak fay, ndax waxuma la sax yooyu, waaye benn araf bu mu jàngal sa doom rek, ci li ko Sëñ Tuubaa waxee ci nax bu ko daal xaaj ne jaadu woon na ci benn xaraf buñ jàngal xale bi mu joxe ca 1000 dërëm yoo xam ne waxut fay de, karaama lay doon, makroma rek, teraanga. Jaadu woon na saa yoo xamee ni ñeneen xale bi baa baa boobee rek, wala alif boogee, wala siin, nga yëkkati 1000 dërëm jox ko sëriñ daara bi ngir tere la ko baa boobu mu xamal sa doom. Kon nag na nga xam ne nag kon ci jàng sa doom ba muy tari ay saar, ba muy wàcc alxuraan, ba muy mokkal, kon kooku mënatoo koo fay. Te itam yow dalaa defal loo xam ne yow mënatoo koo jot ca tàmbale. Yow keroog ba nga ko joxee sa doom mu jàngal ko bismillahi rahmaani rahim, yow keroog soosee rek la la defal loo xam ne mënatoo koo fay. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne: wa haysuma yubasmilu sabiyu fil maktabi yaktub lahu aliyu wa li walidayhi wa li man yuallimu baraatan min naarihi fa taalamu. Saa yoo xamee ne jël nga sa doom, jàpp joo xam ñëw jox ko sëriñ daara bi ba mu jàngal ko bismillahi rahmaani rahim, nee na keroog yow waay juróom, muy wa yéen ñaari waay juróom, muy ndeyam ak baayam ak xale bi ak sëñ ba ko doon jàngal ñëpp, suñ borom bindal leen ak dañ ci sawar. Nga xam ne kon loolu muy bis bi nga jàngee loolu rek ca nga amee loolu. Kon kooku yow defal na loolu, mënatoo koo fay. Kon nag rawat nag la ca tege nag ba ñu naan wàcc wala mokkal na, kon nga xam ne la la war ci sëñ daara bi bari na lool. Kon nag nañuy xoolaat bu baax warteef yi, xam ne daara lu metti la, ndax yi ma wax yëpp kenn ku ne xam ne fi jamono toll, li ñu laaj ci dundu weeg, yorin weeg, courant yeeg, ndox yeeg, te gone yi nag naa leen ci xamal leen yàq moom ñoo ko dàq képp, ndax ku yor gone sa kër muy gerte rek xam nga li ma la wax. Ku ci dajale mbooloo nag kenn waxaale wu ko. Mboo ndox niñ koy def ak courant dama ko def, waaye bagage yi nekk ci biir daara ji rek, muy lal yi nga leen defar, yeneen yi niñ koy yàq yàq yi rek, yow soo toll yaa ngi woo menuisier, yaa ngi woo électricien, yaa ngi woo plombier, loo xam ne baayam bi yëpp, yaayam bi yëpp. Léeg-léegi nga tëdd guddi mu tawat, nga jóg kurkuri yóbbu hôpital, defar, jënd ay garab, baayam bi jóg, yaayam bi yëpp. Lu baree bari yaa ngi koy jànkonteeg moom te baayam bi yëpp, yaayam bi yëpp. Kon na ngeen xam ne kon sëñ daara bi, waajur bi li ko war a ci moom mën matal ko sax du ko yomb, waaye nag na fexe na góorgóorlu di seral xolam ba nga xam ne na xam ne yow mii kat am nga pas-pas, am nga pastéef, te yaa ngi def li nga mën ci daara. Kon nag loolu nañ koy gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, xam ne li war ci daara ji bari na lool. Te nag kenn ku ne nag bu fekkee ne yow dañ laa sàttal na daara ji lii lay joxe, nga man ko ba di ko joxe, bul jàpp bu loolu bu ko naw, loolu li nga xam ne matul sax li ma la waxoon. Waaye nag léegi fexeel ba loo ci mën a dolli nga dolli. Ki nga xam ne sàttaluñ ko it na xam ne léeg-léeg it xëy na ñëpp bokkuñ yem, waaye nag nit ki jéggi saa su ne léeg-léeg xéewal am, léeg-léeg bu xéewal soo seemee nga comp ci ñëw def ci daara ji, ba tey loolu dana amal njariñ daara ji. Kon nañ gën a bàyyiwaat xel loolu baax, xam ne daara daal li ko lim laaj ci ay taxawaay dafa bari, te itam lépp sëñ bi nga xam ne moom moo ko gàddu, te nga yow ne yaa ngay xëy sa magasin, wala yaa ngay tukki, wala yaa ngay dem ci sa liggéey bu mu doon, moom nag mu xëy nekk ci say doom. Kon xam nga ne kon yow itam amut fu muy dem di jëli lenn, kon yow am na loo war sa diggante moom, ndax sa doom jooju nga budul dara itam na nga xam ne ab dundam moom dalaa war bu newoon sa biir kër. Waxuma la sax dépense bi nga joxe sa kër, waaye yu sew sewaan yam lay laaj rek, bàyyi may ma nangam, may ma nangam, ma yooyee rek kenn xam mënoo boo ko lim ci weer dana ëpp yow li ngay joxe sëñ daal ci weer. Kon na nga xam ne kon li la ci war bari na lool te yaatu. Kon loolu nañ ko bàyyiwaat xel te gën cee góorgóorlu te gën cee farlu bu baax a baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, mbokk yu baax yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te gën a sell te gën a màgg te gën a kawe te gën a mat.
Mooy ñu ko suñu borom jàngale, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne mooy sang weer yëpp, ñëpp xam nañ ne dayoom jéggi na dayoo, mëni su ko wax, mëni su ko takk, mëni su ko lim. Aarifuna billaahi daanañ def bu jubsee danañ mbég mbég mu rëy moo xam ne seen biir xol Yàlla rek lañ koy seereel, ba daana feeñ ci seen kanam, daana feeñ ci seen wax, daana feeñ ci seen jëf. Ndax daana am lu ci daa am loo xam ne daanañ koy sàkku ci seen diggante ak seen boroom, muy lu màgg te rëy lool, mu jafe woon lool, waaye suñ boroom jox leen ko ci biir weeru koor. Yaakaar naa ñi nga xam ne yàgg nañoo jàng wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin te Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bind ko, jàng nañ ci baytu woowu ñuy wax ajran kabiran wa thawaaban wa jasa wal wa'du lii fi ramadana najasa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci wuyu si bi nga xam ne wuyu si nañ ko Yàlla ak yonent bi, ndax liñ fiy wax lépp Yàlla la ak yonent bi, alquran la. Alquran kenn ku ne xam ne boo bëggee jege sa boroom moom ngay fonk, jàpp ko, suñu boroom jege la boppam. Te gis ngeen ni ko fi xale yi tabarakallahu doon jànge, muy njànge nu am solo. Loolu rek taxul ñu jóg, ndax li ñu doon boole ci loolu bokk na ci mooy ñu gën cee def waxtaan woo xam ne ñu bari ci jamono seen xel ak seen xol ak seeni mébét, seen bëgg-bëgg dañ koy nammaat ci jamono weeru koor. Ñuy tànn bis boo xam ne boobaa xëy na lii dana ci am, waaye nag ñu waxtaane ci waxtaan woo xam ne nit bu ko fekkee teewu ko, teewee ko, teewlu ko, diglu ko, ginnaaw bi nga ko déggee jëfe ko, dana yokk ak leer ci xelam, dana yokk ak leer ci xolam, dana yokk ak leer ci ak ruuxam, ba jëmmam bu fi jógee dana gën a mën a gindiku, gën a tegu ci yoon siraatal mustaqim, ba mën naa sabab ci moom ak mucc ak texe àdduna ak alaaxira. Kon bokk na ci li nga xam ne moo taxoon ñu jël waxtaan wi nga xam ne tànnoon nañ ko tey, muy importance bi nga xam ne jaar ko ci yoonu siraatal mustaqim am na ko njariñ. Ba Sëñ Fallu Mbàkke alhamdulilahi rabbil alamin waxtaane ko waxtaan wu am solo. Liy cat li tuuti mooy xawgee gàtt, waaye njariñ gi moom foo ko takk rek mën na wax ne wees na ko. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci loolu bi ñu fekkee koor gi muy tawféex yoo xam ne tawféex la ci biir tawféex yi, ñu woor ko muy tawféex joo xam ne tawféex la ci biir tawféex yi. Waaye nag Yàlla nañu yàgg am ay tawféex, di ko yàgg a fekkee, di ko yàgg woor, suñu borom duñu ko yàgg nangul te duñu ko fulal, duñu ko dencal foo xam ne yàqu si daan dafa ak mukk ba ko yàq. Xam naa kàddu yi du bari lool, ndax li ma war a wax xam naa ñu bari jaar nañ ci, waaye rek kàddu yu sant rek lay doon ak gërëm, te ñaan liñ fi wax ci ay kàddu yu leer lépp suñu borom leeral suñu xel, leeral suñu xol, leeral suñu ruux, muy saw suñu buntu mucc ak texe ak ngërëm àdduna ak alaaxira. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tàmbali ci cant gi ak ngërëm gi mbokk yi nga xam ne ñooy waajuri xale yi, ndax bu du woon ak ñoom it wax dëgg lii du am, ndax ñoom ñoo sàkku bis bii ñu koy taxawal, muy xale yi seen càkkutéefu bopp la, waaye man du sama càkkutéefu bopp, seen càkkutéefu bopp la. Ñu am ci mbégte, am ci cawarte, am ci cofeel, am ci bëgg lool ba tax ñu sàkku ko, moo tax ñu fekk si leen ci. Waaye nag it muy càkkutéef loo xam ne kuñ ko sàkku ci yow, boo amee dara ci xolub cofeel, ci dara ci mbaax, faaw rek nga wuyu leen ci, faaw rek nga nangu ko, faaw rek nga ànd ci ak ñoom 100%. Kon day mel ne loolu kon ñoo ngi ciy nokkil waajur yi, di leen ci sant, di leen ci gërëm, ndax bu ñuy bàyyee ak xale yi bañ mën a liggéey Yàlla ci ñoom, wax dëgg Yàlla seen mën a muñ, seen mbaax, seen bëgg lu baax moo ko waral. Kon dañuy ñaan Yàlla yokk leen a dimbali, yokk leen a dëgëral te sàmm leen ba li ñu yéene ci biir njaboot gi ci lu baax Yàlla defal leen ci ndam ñoom, te it ñu it suñu borom defal ci ndam ci barkeb Serigne Touba. Di sant geneen cant ak geneen gërëm waajur yi ci taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bi, ndax wax dëgg Yàlla moom jàpp nañ ci bis bi jàpp nañ boo xam ne tax na mu woyof, ndax bis bi du lu woyof, waaye seen jàpp ak seen jàppale tax na wax dëgg mu woyof ci ñun toy. Di santaat di gërëm mbokk ci taalibe yi nga xam ne wax dëgg bis bi bañ ko jàppee ba léegi ñoom it mën na maa wax ne noppaluwuñ, seen yitte ak seen taxawaay rafet ak seen pëstéef ba biig Taxawaay yi ñu doon taxaw fii, yaakaar naa ñi fi nekkoon xam ne guddi xaw nañu fi guddee. Kon ñoom it ñoo ngi leen beral ak cant, di leen beral ak ngërëm, waaye loolu ñoom ñoo ko bokk ak ñun, ñoo bokk liggéey bi. Liggéey bi moom du caa gën rek ñooy toog di jàngale mbaa ñuy toog di yare, waaye képp koo xam ne yaa ngi ñu ci jàppale ak noonu ñu ci mën a jàppale rek, bu ëllëgee suñu borom bu ñuy fay ñu ñëpp lay boole fay. Kon lu baax saa soo xamee ne nekk nga ci, ku la ciy dimbali ak ku mën a doon ak fu mën a nekk, moo xam xalaatam la, moo xam waxal, moo xam jëfam la, boobaa copp léegi faaw suñu borom daa la fay, fay goo xam ne yow ma nga xam ne yaa ko doon jàppale ci loolu moom man daal la xëy ka fay lii. Gis ngeen loolu moom loolu wér kéng lu leer nañ la. Kon ñoo ngi leen doo leen sant, leen gërëm, di sant it di gërëm ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi. Wax dëgg ñoom it seen taxawaay yu rafet ak seen coona ak seen pas-pas, seen pësteef, seen dag, seen dogu ak seen dëggu ak seen wax dëgg Yàlla yitte ju kawe tax na lii lépp am ci ndam. Kon day mel ne ñoom it ñu ngi leen dellu njukkal, di leen sant, di leen gërëm, ndax ñoom it bu ñu yaafusoon mbaa ñu xëy na ñàkk jaar yoon wa, boobaa lii du mën a am. Kon ñoom it ñoo ngi leen santaat, di leen gërëm bu baax, te ñaan suñu borom yokk leen nangul, yokk leen taxawu, fay leen ci seen ci bari àddina ak alaaxira. Di santaat tey gërëm mbooleem ku fi ñëw, ñi bàyyi ko Tuubaa, wax dëgg bàyyi seen yitte, bàyyi seen soxla, ñu bàyyi ko ba Kaolack, bàyyi ko ba Kébémer, bàyyi ko ba fu bari ci biir réew mi, rawat na biir dëkk bii nga xam ne mooy Ndakaaru, rawat na ci gox goxaan yi nga xam ne xëy na ñoo nekk ci biir Ndakaaru. Kenn ko ne rek gis nañ sa yitte, gis nañ sa yëg, gis nañ sa taxawaay, gis nañ sa pas-pas, sa pëstéef, sa jàppuñu ak su jàppuñu, sa yëg ñu ak su sa taxawaay ci ñun, yëg nañ ko bu baax a baax. Xam naa ne liy manqué ci ñun lay manqué, ñoo ngi koy jégg lu baax ci ñëpp, ndax xam naa mbooloo kuñ séq, kenn ku ne nga bëgg a wax ak moom, àq ja nga ko war a jox ak worma ja ak fonkeel ga ak yu baree bari yoo xam ne war na sa diggante ak moom dana xaw a manqué. Waaye nag yi ñëpp kenn ku ne rek maa ngi koy fonk, di ko wormaal, di ko yëkkati, di ko kaweel, te di ko ñaanal suñu borom yokk ko taxawu bu baax a baax ci biir li nga xam ne mooy ay mébétam ak i bëgg-bëggam lam ci yéene di ko ci mébét, muy ay yéeneem yu baax yëpp, suñu borom defal ko ci ay ndam, defal ko ci lu koy njortam baax a baax. Di sant tey gërëm it ñi nga xam ne ñoo fi jël kàddu tàmbalee ci jotaay bi nga xam ne moom lañ ubbee, muy Sëñ Abdou Khadir, di kenn ci ñun, daanaka sant ko mooy sant suñu bopp, kenn la maag moom, du ñaar du ñett. Sëriñ Afiya Ñang bàyyi ko ba Poroxaan, daara soxna Jaara, Maam Jaara, bàyyi soxlaam yëpp, bàyyi yëpp. Ba tey moom bi ma ko waxee, wax dëgg Yàlla lam wax weesuwut ne ah man de dama amut benn bis bu dul bis boobu noonu. Te it suñ lépp la, moo tax kon mbégte laa koy def ak cant laa koy def, ngërëm laa koy def, suñ xol la ci sedd. Kon moom lu ma jàpp danaa ko bàyyi, bu ma ci wax mukk ci coono, ndax mbégte lay doon ci man. Kon damay santaat di ko gërëmaat. Waaye ba tey ni ma wax ci Sëñ Abdou Khadre, ba tey moo nekk sama diggante moom, maa ngi moom daanaka rek du ñaar du ñett, benn lañ. Kon moom it téewal rek ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko moom it liggéey bii ñuy liggéey fii, mook Sëñ Abdou Khadre ak ñu bari ci njaboot gi ñoo bokk liggéey bi, benn lañ. Waaye ñu ñaan Yàlla ñu ñëpp Yàlla tëbb ñu ndimbalam ak kàttanam ba la nga xam ne moom lañuy di ko yaakaar ci biir liggéey bi, suñu borom defal ci ndam, ci defal ci koy suñu jort bu baax a baax. Di sant di gërëm it soxna yi nga xam ne ñooy soxna yi taxawu njaboot gi ci biir daara yi, ndax ñoom it mat nañ lañ doon ci wet, ndax uuf nañ xale yi comme ni nga xamee ne ci wopp léegi seeni waajur niñ leen uufee ci biir kër yi. Ndax boo tey boo gisee tumuraanke wuñ, xiifuñ, maruñ, rafle wuñ, wax dëgg ñoom it seen taxawaay rafet moo tax loolu am. Ñoom it ñoo ngi ñaan suñu borom taxawu leen, taxawu seen njaboot, barkeel seen njaboot, mottali seen dëgg seen yaakaar, te fay leen ngeen ji fay. Ñoo ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax. Di sant it di gërëm suñ chef de quartier bi ci kàddoom yu rafet. Xam naa moo baax rek, waaye ñun amuñ solo, waaye moom it nit ku baax la koo xam ne wax dëgg courant bi gis nga fi mu toll nii kër gi sax courant bi ci këram gi lañ koy bàyyi, lañ koy jëlee léeg-léeg di ci jëf yu bari yoo xam ne ci bopp léegi day ànd ak cawarte, ànd ak mbëggeel, ànd ak ci cofeel, ànd ci yéene ju rëy joo xam ne pas-pas ak pëstéef boo xam ne léegi moom wax dëgg suñu borom lañ koy seetal. Di sant imam Sëriñ Omar Dem, moom it wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal muy kenn ci ñun koo xam ne xëy na wax dëgg sore na ci ñun lool, sore na ci ñun lool. Waaye kon ma santaat imam yëpp ci biir kàddoom, gërëm leen ñoom ñëpp, santaat délégué ji quartier yëpp ci biir kàddu Sëriñ Mouhamadou Sissoko, gërëm leen ñun ñëpp. Di santaat tey gërëm waajur yëpp ci kàddu Sëriñ Abdou Khadir, mënuma leen a fay, Yàlla rek moo leen mën a fay. Di sant di gërëm mbokk yi nga xam ne ñooy suñu mbokki bopp, Yàlla boole ñu ci deret, ñu bàyyi seen yitte, bàyyi seen soxla, bàyyi yëpp, mënuma leen a fay ndax ñoo baax. Sëñ Sidi ni mu ko waxee ci kàddu mbokk yi, Moom xëy na aw sas la woo xam ne jàpp nañ na wu ñu war a bay la. Kon dañuy sàkku ci mboolem yëpp ñu ñaanal suñu borom dimbali ñu, dafa ñu kàttan ak jàppandi ba lépp rek ñu mën koo bay mbay mu rafet, ba fañ ko war a yóbbu ci ak mat ak jéggi dayoo ci mbaax, suñu borom kàttan nañu bañ mën ko àggale foofu noonu. Di sant tey gërëm Serigne Fallou Mbacke mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi, muy waxtaan bu am solo woo xam ne am gi solo moom foo ko takk rek wees na ko, te àdduna moom nii rek la. Gëm naa ne ñëpp dañoo bëgg a baax, gëm naa ne ñëpp dañoo bëgg a baax. Moo tax léeg-léeg lii sax bu jubsee ñu bari dañ may laaj yaa ngi waajal bis bi, bis bi ni mu amee solo. Ah, moom day wax dëgg ni ñu ko yàkkamtee di wax yu bari yoo xam ne xëy na ñoo ma ci gën a xirtal, waaye kon loolu dana gën a firndeel ne ñoom seen bëgg lu baax mooy waral loola. Moo tax ñu tànn thème boo xam ne toujours bu ñu ñëwee xëy na weeru koor la, weeru koor weeru leer la, te leer moom la ruux di dundee. Ruux googu gi nga xam ne mooy dundee leer muy weeru koor, moo tax ñu jël li nga xam ne mooy xam-xam di leer di ko sànniwaat ruux yi ngir ñu mën koo dundee, mën a àgg foo xam ne danañ mën a xam seen boroom, mën a àgg foo xam ne dañ mën a bëgg seen boroom, mën koo sopp, mën koo topp, mën koo wekk, mën a am ngërëmul seen boroom ba mën a mucc, mën a texe àdduna ak alaaxira. Looloo tax ñu sàkk waxtaan yi ñu koy jagleel ruux yi ngir ñu koy jëfandikoo. Kon nag ñoo ngi santaat bu baax a baax ci Sëñ Fallu waxtaan bu am solo yi. Thème bi it mooy thème boo xam ne wax dëgg ci yërmande suñu borom ak ndimbalam ak am ku mu am solo, moo tax bis bu set lum néew néew danga ko boo dee jullita da nga ko wax di ko ñaan suñu borom juróomi yoon ci biir bis bi, muy as-siraatal mustaqim. Anbiyaaw yi moom lañ la ñaan suñu borom, awliyaaw yi moom lañ la ñaan suñu borom, mursaliina yi moom lañ la ñaan suñu borom, saalihiina yi moom lañ la ñaan suñu borom. Mboolem ku am cër ci borom rek loolu la ñaan suñu borom ngir suñu borom mën ko defal siraatal mustaqim. Kon nag ñu nit Yàlla nañu suñu borom tënk ci biir siraatal mustaqim, saxañ ci bu faw ba nga xam ne duñ ko mën a génn benn yoon ci genn anam, ci saahir ak ci baatin, ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñoo ngi santati tey gërëmati tey ñaanal ñëpp, di wax ne suñu xol sedd na guy ci wuyu si bi ak teewlu bi ak jëfin wi ak jëfin wi ak taxawaay yu rafet yi, yooyu yëpp gis nañ ko, yëg nañ ko bu baax baax. Di beral ak cant ak ngërëm sunu soxna yu baax yi nga xam ne wax dëgg ñoom it seen taxawaay rafet na lool te jekk na lool. Ñoom ci seen jëm bopp wax dëgg jumtuwaay yu bari yoo xam ne xëy na ñoom ñoo dajaloo wut ko ngir mbooloom lu mel nii bu amee ak mbooloo meen moo xam ne gis nañ ni xëy na nit da koy soxlawoo te muy loo xam ne xëy na war nañ caa mën a faj aajo. Wax dëgg ñu taxaw ci taxawaay yu rafet yu mat yoo xam ne wax dëgg ñu bari yaa ngi dem ci mbooloo di jariñu ci la nga xam ne ñoom ñoo ko def, te fekk seen pas-pas ak seen pëstéef ak seen dëggu ak seen dogu ak seen yitte ju kawe moo tax loola nga mën caa jariñu. Kon ñoom it wax dëgg boobu ba léegi moom tay wuñ, xaddi wuñ, yuqituñ, noppaluñ daanaka. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal ñoom it suñu borom fay leen gën ji fay te fu leen li nga xam ne mooy seen jëf yi ginnaaw bu ko nangoo ba noppi dencal ko foo xam ne yàqu seen dafa àgg mukk ba ko di ko yàqu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal àq ñëpp, di wax naan suñu xol sedd na guy. Ñoo ngi ñaan képp koo xam ne ñëw nga fi, aajo boo am suñu borom fajal la ko. Képp koo xam ne ñëw nga fi, jéego ba nga séq fa ngay tàmbale di ñëw ba fa ngay delloo lépp, suñu borom defal ko njëggal ak yërmande ak mucc ak texe àdduna ak alaxira ci saahir ak baatin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بسم الله